Ko sëriñ bi dañuy tàbbi rek ci ponk bi nga xamee ne tax na suñu dajee bi gën a am solo. La majorité lañ koy wax. Mu mbirum Cheikh Moussa Diagne. Ndax dafa mel ne fan yi ñu génn ñu ngi ko dégg ci réseaux sociaux yi muy wax wax yoo xam ne neexul maam ki weddi Yàlla sax bu ko déggee moom dina kii moom dina ne kii li muy wax pour lan moo ko tax ma koy wax, ndax dem na ba yàgg ba egg ci ne du tegg nga koy tuddaat, waaye sama dallu sëriñ moo gën wax Yàlla ji.
Subhanallah.
Ay teggin mayu ñu koy tuddaat, xanaa dañ ko tuddal ngant ñëpp rek, waaye nit ñi ba leen bëgg a leeral it faaw nga wax li kiy wax wax. Sëriñ bi ba nga déggee loolu.
Dama laaj ba xam ndax dégg naa ko de.
Dégg nga ko?
Déedéet, dégguma ko de.
Coow li jog na ci réew mi, benn kàddoo ko jogal, mooy li ma wax ne su ma dallu sanga gën Baqara ba Naas, maa ko wax fii dunya wa uxra. Pour gis nga loolu baax na, loolu danaa ci denc benn pion boobu keroog yowmal xiyaam laa koy dawal. Su Yàlla taxawee war a àtte jàmm, billaahi wallaahi wa talla, nit ñi dañ foog ne damay kaf, danaa ko ne Yàlla xaar ma ba mu ne teg, ma ne ko dafa am lu ma waxoon, nit ñi de ko ŋañ-ŋañee.
Malheureusement ñu ngoog. Kon nga dégg ko noonu.
Waaye loolu de ko wax du nit.
Du nit.
Déedéet.
Lu mu doon?
Jamono bi muy wax loolu. Du nit, du nitu kese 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 kese. Ndax ku mën a jël lenn ci àdduna di ko méngale, méngale laa de.
Di ko méngale.
Waaw, méngale, jël ñaar di ko teg naan lii ak lii, di ko di tudd Alxuraan. Rek yow doo nit.
War nañoo xool catégorie ba lay dugal.
Waaw.
Ba mu des doomu aadama bi.
Déedéet. Xam nga nit ñi tamit loolu dañ ko bàyyi xel. Waxtu wu ne dañuy jàpp ni nit moom bu ne jon taxaw yor kàddoom di wax rek nit lañ koy jàppee. Te fekk déedéet. Ku mën a jël kooku sax ku sëriñam ba noppi.
Ah.
Ak ku mën a doon sëriñam ci àdduna. Ak ku mën a doon sëriñam rek.
Nekkul.
Waaw, xanaa kooku tuddawut am murit.
Ah, te moom na ngay dégg ci waxam muy wax ba tudd Sëriñ Tuubaa ci wax ji.
Déedéet. Ok, kenn ñu ci tudd Sëriñ Tuubaa.
Day wax ci biir wax ji ba tudd Sëriñ Tuubaa. Ba tudd Sëriñ Tuubaa ci wax ji.
Sëriñ Tuubaa mi ne kitaabu ko diini.
Wa.
Wa huwa xilli wa munisi. Hadaani bihil haadi. Te it wa nafsi bihi zakka. Loolu la wax de. Alxuraan mooy sama diine. Mooy sama wéttal, mooy sama soppe, mooy sama xarit. Yàlla sax ci Alxuraan la ma gindee.
Moom Sëriñ Tuubaa.
Waaw, nee na Yàlla ci Alxuraan la ko gindee. Hadaani bihil haadi. Mu ne waaw, mu ne sama bakkan bii li tax mu sell ba ñëpp di ko yéem, Alxuraan na ko def. Wa nafsi bihi zakka. Nga ne waaw, mu ne kitaabun karimun.
Min.
Min karimin. Téere bu tedd la. Ba noppi jóge ci aji tedd. Mukarrimin, ñu teral ko ba tamit boole ci. Ah, ku tedd tamit andi ko mu Seydina Jibril. Kooku loolu boobu téere lay wax.
Ah.
Téere bi nga xam ne moom la sëñ bi doon jël di ko lalal ay ab lal ba jekk, muy jël ay parfum di ko ci xëpp. Ah, di ko wax anta rafiqi lil jinaan. Boobu téere lay wax.
Ah, naa ne lu mat a taxaw la rek.
Ah, téere bi nga xam ne sëñ bi nee na rafaxanil quraanu rafxan xafada man saa ahoo taxaddumi fan xafada.
ndax
Alxuraan moo ma yëkkati. Boo ma gisee ma nekk ci kaw nit ñi mel ni jant.
Alxuraan moom
boo doon xool keno yi nga xam ne moo ma téye, bul laaj, téere bi la. Te it Alxuraan moo tax képp ku ma bëgg a suufee la ti kooku xam ne sama jiitu neexu la, Alxuraan moo la yëkkati ba ci kaw mun la fàtt fi suuf. Boobu téere lay wax.
Ba noppi nga jël ko di si dendale Sëriñ Tuubaa ci sa wax joo xam ne xamuñ waxi lan la ak fu mu jógee.
Xam nga yu mel noonu su amee ci koo xam ne day tuddoo murit, li gën a soof ci wax ji, dangay gis Ñu bari dañuy génn di wax ne buñ tuddoon, buñ ko waxoon ci seenub sëriñ.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw. Yow ginnaaw bu ñu ko waxoon ci seenub sëriñ, yow muy wax loolu, ginnaaw bu ñu ko waxoon ci seenub sëriñ, ñoom ñu jóg. Biñ ko waxee ci alxuraan lu tey jóg yow?
Tey nag ñu bari dañ naan murid yi.
Xam nga lu baaxoon? Ñoo xam ni ndax alxuraan moom jullit ñëpp ko moom. Ñëpp ko bokk, képp ku du jullit. Alxuraan sa alal la. Bu fekkee julli gi dëgg la. Te am na baat yoo xam ne gis nga boo xësee wax. Bul sonn. Maam Cheikh bokkutu, maanaam doontul ab jullit.
Boo xasee wax doonatu ab jullit.
Waaw.
Yan baat la?
Xam nga booy doo jekk-jekk rek ni doon naa ab jullit.
Déedéet.
Ab jullit laa, doo jekk-jekk wax ko. Daa am baat yooyu, daa am baat yooyu composé. Doo ko wax. Am loo xam ne boo ko weddee bul boo ma yakfur bil imaani.
Faqad habita
amaluhu wa huwa minal xaasiriin.
fil aaxirati
Xam nga ngëm moom saa yoo ko weddee, mboolem lu baax loo mosoon def day yàqu. Faqad habita, day seppiku.
Boo xasee weddi ngëm.
Waaw.
Lépp loo defoon day yàqu.
Waaw, faqad habita, kon seppiku xamaluhu jëfam. Jëf ji day seppiku ba set wecc. Mi ngi mel ni sa bopp di metti, doom bi nga naan, boo ko naanee bu la neex bu la naqaree sa bopp di wér.
Doom bi nga naan.
Waaw.
Léegi soo wérul nag?
Bu fekkee sa bopp metti kese la dal, boo ko naanee bu la neex bu la naqaree sa bopp di wér. Moo tax man na am na yoo xam ne soo ko waxee bu la neexee bu la naqaree du fa des, day dem. Ndax dangaa newoon ci dangaa jékki-jékkoon ni ab jullit laa rek, daa am baat yoo composé woon. Mbir mu ne nag ba ci parti politique yi wax naa la ko ba tey, da cee am yoo xam ni moo ko dafa am ay règlement intérieur yoo xam ne boo ko defatul dañ lay sanctionné. Waaye lii ku mën a jël alxuraan di ko tëkkaleeg lenn, Yàlla da genn kàddu doon wax ak Seydina Moussa di ko gindi.
Genn kàddu.
Waaw.
Oui.
Muy ba mu ñëwee ba ci xur woowu. Mu koy te mu bëgg te suñu borom di ko gindi ci xur wi. Li mu ko njëkk a wax mooy summil sa dàll yi la ko wax.
Summil sa dàll yi.
Waaw. Faqlax naxlayka innaka bil waadil Tuwa.
muqaddas.
Xam nga foofu kon am na ko suñu borom di jàngal.
Dëgg la.
Kon kenn waratu jël lu nuru ak loolu di ko méngale ak xamul alxuraan. Ki wax loolu xamul alxuraan, xamul luy alxuraan. Bi ci des xamul sëriñam.
Xamul sëriñam bu dee am na ko.
Waaw.
Ndax si biir ay waxam wax na it ba ne alxuraan, julli, koor, lislaam digliwu ko. Ne jàng alxuraan lislaam digliwu ko, koor lislaam digliwu ko, julli lislaam digliwu ko. Léegi kooku man li nga waxoon léegi day ñëw foo koy classé kooku.
Nga ne jàng alxuraan
lislaam digliwu ko.
Waaw.
Julli lislaam digliwu ko, koor lislaam digliwu ko. Lislaam lu muy jëriñ?
Ban lislaam la?
Ah, lislaam Yàlla ndax wax na ba waxee ba daana def ne laa ilaaha illallah rek mooy farata ci lu ñu di tudd. Ne loolu lu leneen lu loolu lislaam digliwu ko.
Am est-ce que amoo leen loo war a wax tamit?
Ah, nga faal moom.
Yow waxoo mu nit di. Yow ki ngay wax du nit. Dimbale ma ngir Yàlla, bu fekkee am nga leen loo wax nga wax kii ko waxoo.
Waaye dafa am loo xam ne faal mëtt bàyyi muy jàll. Ndax nit ki fu mu jaar ba yàq.
Te kooku Sëñ Tuubaa lay tuddoo.
Moom ci waxam wax na ba ne Sëriñ Tuubaa tekki leneen.
Waaw, kon waxoo ma nit. Waxoo ma nit nag. Dimbale ma ngir Yàlla, bu fekkee am nga leen loo wax ñu wax ci nag.
Di waaye sëñ bi alxuraan du caaxaan. Wax Yàlla wax Yàlla la.
Koy wax loolu man?
Yàllaa ngay waxal. Yàllaa ngay waxal de. Ndax Yàllaa jaakaar lool.
Nit ñi de sëñ bi Yàlla mën naa muñ de.
Dama xam ne yi xew yëpp. Xanaa xamoo nit, maanaam Yàlla alag na ni xeetu njëkk yi leen Yàlla alage woon doon alage. Li wax jëg gën a rëy. Yoonu saa salaam moom la Yàlla teral rek ak ñi nga xam ni ñi ngi ci barab ku ñëw di dundal Alxuraan ak di ko bëgg, di ko fonk. Alxuraan di leen tax leen a ñàkk seen lépp ci àdduna ngir seen diggante seen borom. Ñooñ la Yàlla ruus rek. Waaye Yàlla xam na ni lii Yàlla mën na jotugal àdduna.
Lay wax ju rëy rëy sax.
Waaw, waaye nag ndokk ba nga xamee ni wax ji ku ko dégg tey nit du la neex. Waaw, dof bi doo ko tàmbali sax du ko neex, xanaa ko dopp foral kay.
Te it maanaam booy wax di ñuy wax mbooloo da leen wër, mbooloo moo xam ne dangay man daal àdduna doo xam.
Waa àdduna moom képp ko woote ni ñu topp la. Àdduna ko woote ni ñu topp la ak loo mën a woote. Ku bees koo fi gis dana am ay gaay. Saa boo geesoo gis ñu ne ñoo xam ne ñu ngi sa ginnaaw topp la.
Dëgg la.
Loolu moom bu ci sax am lu la jaaxal. Ku baax ak ku ne ci safaan baayam. Ak koo yaakaar ne baaxul, koo yaakaar ne baax naa, koo yaakaar ne baaxul da ci am. Saa yoo wootee am ñu la topp. Ndax Yàlla moo bind àdduna, Yàlla moo bëggul mu jag.
Moo bëggul mu jag.
Déedéet. Moo tax ku bëgg a jagal yaay sonn. Waaw, waaye ni ma gisee nii, ku ne la nga jot a am ku si néew jàpp ne lu baax la. See boo nga ne ca te jéem a góorgóorlu, ndax mbiri kat dafa mel li Cheikh Ibra Fall doon wax mooy lii. Suñ amoon kilifa jël lépp teg ko ci loxol kilifa. Kooku di def di dindi. Li ñu dal nii mën nañoo bañ a dal.
Dëgg la. Ginnaaw ba nga xamee ne wax ji maanaam mett na la te it amoo xamoo kii wax mooy kan. Léegi ginnaaw ba nga xam wax ji moom wax na ko noppi te it wax nga léegi ne ku ci ne la nga amoon ci lu baax teeku te dox jëm si. Léegi kon dàgg la mu dund ci pas-pas rek.
Waaw, murid yi moom fuñ toll ñun ñooñu tax di wax.
Gis seen pas-pas may réer.
Waaw, te gëm naa ni murid yi seen pas-pas du réer.
Alhamdulilah.
Ndax man damaa jàpp ni baat bi nga wax di laa ilaha illallah. Illallah waxuma illallah de.
Illallah.
Waaw, waxuma laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Damaa jàpp ni képp koo jàpp tamit dëgg ci yow. Sa gindiku war naa leer. Waroo am dara lëndëm sa diggante ak sa borom.
Dëgg la.
Tudd baat bi nag ak dund baat bi duñ benn.
Tudd ko ak dund ko.
Déedéet.
Du benn.
Déedéet.
Nuñ koy dundee?
Mooy ne ko Cheikh Ibra def. Mooy fi ko Cheikh Ibra teg. Nga xam ni sëñ bi wax na ci Masaalik ni wa annahu bidaayatul wilaaya. Di ko tudd baat bi ak wilaaya foofu lay tàmbalee.
Di tudd baatu laa ilaha illallah.
Wa tarkuhu, bàyyi tudd laa ilaha illallah, nihayatul xawaaya. Mbewte ak réer su amoon fu mu yem. Su daana woon di bërëngu di bërëngu ba fa mën a yem, ba fam nit fam teer. Foofu mooy bàyyi tudd baat bi. Waaye nag ki koy tudd jëmam daa war a sell.
Dëgg la.
Fi mu toog daa war a set. Li muy lekk daa war a fa war a lew.
Dëgg la.
Mu koy def ci ak wét ak ku wéttaliku.
Di tudd baatub laa ilaha illallah.
Waaw. Allazina yaskuruna Allaha xiyaaman wa ala junubi Wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta haza batilan subhanaka faqina azaban nar.
wa qu'uudan wa yatafakkaruun.
Nga xam ni toog ak tëdd ak it nelaw ak yeew ak yëpp danga ko war di tudd. Kon jàpp naa ni yenn yi koy wax ci àddina amoo kilifa. Ndax ñu bari ñi ngi ñi nekk ak seeni kilifa waaye taxul ñu am kilifa. Ndax sa kilifa yow saa bu dee saa bu la waxee benn baat la ngay njëkk def mooy mer. Kooku yow nekk nga ak sa kilifa waaye yow amoo kilifa.
Amoo kilifa. Ak kon nekk sa kilifa ak am kilifa du benn.
Déedéet. Ndax kilifa moom ku ko amul Ku dem ba ni kenn du sama kilifa it, seytaane dana jóge fi moom doon sa kilifa yow. Waaw, li anna man xadima cheykhan murshida fa cheykhuhu seytaanu xaysu xasada. Koo xam ne ñàkk na kilifa koy jubal ci yoon Yàlla, cheykhan murshida la wax, sart am na ci. Kooku ab sëriñam seytaane dong la ma doon. Waaye nekk sa kilifa nag ak am kilifa, nangoo am kilifa duñ benn.
Benn.
Déedéet. Buñ nangoon am kilifa, li ñu dal lépp duñu dal.
Kon ndax mooy la Sëriñ Tuubaa wax naan jege ju sori ak sori ju jege.
Mango nit bu fekkee da nga koo jege, li muy digle bàyyiwoo ko, defoo ko, li muy tere bàyyiwoo ko, kooku sori nga ko. Bu fekkee da nga koo sori te li muy digal nga koy def, li muy tere nga koy bàyyi, kooku jege nga ko. Yàlla nuñ koy jege?
Yàlla nuñ koy jege.
Nekk ci ay ndigalam. Nuñ koy soree?
Bàyyi ay tereem. Kon nag murid yi ñoo ko déggandoo.
Waaw.
Moom saa buñ digloo wala ñu taataan rek di leen dégg lu ñu mën a jàppaat, gën a dëggal suñu ngëm, gën a dëggal suñu murit, gën a dëggal suñu taalibe. It ñiy wax ne li fi murit yi li fi tudduñu Sëriñ Tuubaa wala tudduñu ku bokk seen biir duñu wax. Maa yaakaar ne kon dañuy diglu Cheikh Moustapha mii, ndax yow Sëriñ Tuubaa demul bàyyi Alxuraan.
Maanaam gis nga jullit yi Sénégal, kooku kilifa gi mu tuddoo, jullit ñoo waroon def benn bis, jërul mars, jërul dara, def benn dajaloo benn bis, def délégation dem ba ci kilifa kooka, moo xam kilifa gi yoonu murit la, moo xam ku mën a doon. Ndax lii ko dañ laa war a weer.
Dëgg la.
Vidéo yooyu mu wax ñu tegal ko ko.
Tegal ko ne ko mi ngi nii.
Ñu ko lii moom moo ko wax. Te yow lay tuddoo.
Ba xam loo ci xalaat.
Boobu waaw, boobu saafara dina ci am.
Dëgg la.
Waaye buñ toog rek di wax naan kum tuddoon sa kilifa, kum tuddoon sa kilifa. Yow ki mu tuddoon kilifa, xanaa kilifaam ki nga jàpp ni ki tax ngay wax mu ngi di kilifaam, dug leen ànd def benn wenn say.
Dëgg la.
Dem ba ci moom wan ko ba xam fu muy mujj, su ko deful na ngeen xam ne kilifaam ko far.
Nga xam ne maanaam ki mu nekkal moo ko far.
Waaw.
Dëgg la.
Waaye doo toog ci barab rek wax du ko saafara de, ndax boo génnee wax mu génne wax.
Ndax kon dafa bokk ci sëñ bi noo wax naan yoonu murid yi ñi ko yàq.
Te dañoo war a fàtte nag, dañoo war a fàttaliku nag lislaam. Jaasi lislaam li ma waxoon, li ma doon laajte. Ba léegi nii bureau bi fan la?
Waaw, lislaam.
Waaw.
War nañoo xam bureau fu mu ne.
Waaw.
Ndax ku wax lu mel ni bu ñu lay atte xam fan lañu lay atte.
Bu ñu la atte.
Lislaam amutu bureau.
Waaw.
Amutu attekat.
Waaw.
Koo dégg rek mi ngi toog ci du xam naan lislaam lislaam.
Waaw, ma ngo léegi nag loolu moo waral lii yéen am nii.
Kon ndax doo may dégg wax ji Sëriñ Tuubaa waxoon ne yoon wi, yoonu murid gi may yàq bokk na ci ki nga xam ne mbooloo topp na te xamoo foo leen jëme. Moo waral lii lépp rek.
Waaw, gumba gu jiite yoon di moom man njàccaar, Sëñ Musaa Ka ne léegi ñu xëy tàbbi ci kàmb ak bàkkaar.
Ca gumba
gu jiite yoon di moom man njàccaar kuy gis.
Yàgg yàgg.
Léegi ñu xëy tàbbi ci kàmb bàkkaar.
Suñu émission bi tey daa mel ne xam naa ne maa dogal ngànt nag.
Ah, mun maa ñàkk dogal nga parce que li ma dama metti.
Maa dogal ngànt waaye nag.
Ah, dama metti. Ñun dañoo am lu Alxuraan.
Ah, dëgg la.
Fii loo fi taal boo fi gis muy tàkk, mattuk Alxuraan na fa ne.
Wallaahi dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Foo fa gis muy tàkk rek ak matta ma fa, ak matta ma fa ne.
Te mattuk Alxuraan fa ne.
Waaw. Alxuraan mënul nangam, Alxuraan du nangam, yooyu ëpp na sa.
Naa tudd sax ci làmmiñ.
Waaw, dégg naa ko fi ko doon wax fan yee, jàng Alxuraan du jariñ kenn dara.
Waaw, ma ngoog.
Ndax buñ dajee ki yor ab jukki, ki yor ab jukki, pourtant Alxuraan xam bi mu wàcc xanaa daa jekk wàccandoo lépp kon moom par ay da wàcc ak i saar bi.
Dëgg la, Alxuraan tëb tëb wàcc rek.
Waaw, tëb tëb wàcc lépp di. Te saxaaba yi du ñëpp ko mokkaloon jamonoy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Dëgg la.
Ci kanamam du ñëpp ko mokkal ci kanamam.
Dëgg la.
Bu fi jógee am bari na, am na lim bu ko mokkal waaye bariwul.
Te Alxuraan mooy wàcc li la wàcc Makka.
Waaw.
Li wàcc Madina.
Waaw, te teewul ñu dajaloo def ab kaamil.
Waaw, yow nga toog fii wax naan léegi bu ñu ko jàngee taxul nga amul kaamil, te bu ñu ko dajalee mu doon kaamil, waaye bu ñu ko jàngee moom du matu kaamil.
Mooy li nga wax rek.
Loo gis mu ne ci barab rek bañ teg ko fa mu ne ñum am na lu man, yow yaa ko xam, yow yaa ko xamul.
Yaa ko xamul.
Waaw.
Kon nag boo xamul ne xawma.
Waaw.
Waaye xawma kenn xamuma, kenn xamul.
Mangoog mi ngi mel ni sotoro biñ gas fii léegi wala forage bi.
Satadoo.
Waaw, biñ ko gasee ci saasa mooy dox, waaye dëkk bépp ndox. Alxuraan mooy loolu. Fu am ndox ne moo ko def. Kuy naan ci nga naane. Kon munul nangam am ndox moom xanaa mën naa màndal.
Ak moom sëñ bi li ma gën a reeree si wax ji sax man, nit ki da nga ko diw bi yàgg doo xam foo ko féetale. Da wax na bis wax na ba ne fa ma yaax man misqaala zarratin sarran yara wa fa ma yaax misqaala zarratin xayra yara zarran yara, yëpp moo wax na lépp ci biir wax ji.
De moom kay bu xasee bay jox misaal, ah lu muy misaal bu muy génne na ko génne ci dàllu sëriñam boobu.
Ah, te it wax ñu kon mooy sëriñam moom.
Waaw, misaal bu muy génne na ko génne ci dàllu sëriñam boobu.
Te it wax ñu kuy ab sëriñam.
Waaw.
Jërëjëf sëñ bi, xam naa bàyyi wax ji daa mel ne maanaam li nga ko bëggee woon du manu, ndax ki ñu fekk si daa mel ne wax ji dis na ci moom loolu, ndax nit alxuraan ko jàng alxuraan di ko jàng ko bind ko wax am loo xam boo ko beccalee ci kanamam dina xaw a diis ci mu tontu ci wala ilaa moom mu yaatal si. Kon xam naa dañuy yemale foofu waxtaan wi rek te tàbbi ci biir.